Jàng nga te jàng nga, waxal mu dégg loo jàng ah.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz, xale yi est-ce que doo leen bàyyi ñu génn dem yalwaan? Xale yaa ngi jooy rek.
Xale yan si?
Xale yi daara yi, waaw.
Lu ñuy jooy?
Dañoo xiif.
Dañoo xiif.
Waaw, situation bi fu mu toll nii, est-ce que doo leen bàyyi ñu génn dem yalwaan?
Non, yalwaan moom xalaatuma ko. Léegi xam nga ni muy demee. Woo naa seen papa yi, bu ñëwee naa waxtaan ak ñoom. Waaw, mais yalwaani moom ak doomu jàmbur, dëkk bi nu mu mel nii.
Ah, dëgg la.
Xalaatuma ko sax. Bàyyi ba sax seen papa yi ñëw, naa waxtaan ak ñoom.
Léegi xaaral ma dugg dalal leen.
Waaw, wax leen ñu tëdd nelaw, dégg nga. Wax leen ñu tëdd, waaw. Bu leen jàngal te bul dóor kenn, dégg nga.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Ñing.
Waaw.
Sama yaay mu ne démb la moo tax gisul taalibe yi.
Ah, taalibe yi, dëkk bi kenn dafa ne si guddi gi doo gis kenn. Te ñoom ay gone lañ, xam nga mun ñoo génn tamit di dem di yalwaani.
Waaw, Waaw.
Moo tax ñëw ñu, dégg nga. Yow sax même bu dee sax yow bu fekkee ni 18 heures ay 50 yooyu di nga mën a ñëw indi ko, nga indi ko.
Incha Allah.
Te fan yii xale yi sonn nañ trop sax.
Waaw.
Waaw. Ci tey jamono. Waaye bu ñëw rek nañ ko nangu. Yàlla moom lu gën rek lay def, lu gën rek lay def. Waaye man loolu yëpp jaaxal ma. Lu ma jaaxal mooy man doomu jàmbur yi fan yii yëpp, même bu ñuy lekk sax, lu ñuy lekk du doy tamit, te ay gone lañ. Ah, nañ mun nekk, xëy na tamit Yàlla mooy def lu ko neex rek, Yàlla baax na. Habib, ñoo jug dem tëdd, dama tëdd, dama tëdd, dama nga tëdd, dégg dama ak a dëgër bopp kii su ma teewul def si moom xam-xam naa sonn de. Ma doom ñëpp moo si gën a dëgër bopp.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Ñing.
Diouf, Diouf, Diouf waay.
Waay.
Diouf, Diouf, Diouf.
Naka yi tey?
Moom yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Ah, fan yii gëj nga fi nag.
Waaye gëj naa fi loolu, naka yaram bi?
Waaw, yaram baa ngi nii rek.
Ak xale yi?
Xale yi ñoo ngi fii, ñoo ngi Waaw, ñoo ngi góorgóorlu bu baax.
Mbaa ñoom ñëpp a ngi si jàmm? Bu baax a baax.
Bu baax.
Ça va bien?
Ça va bien kay.
Yaa ma woolu woon de.
Waaw, maa la woolu woon kay. Ndax fan yii yëpp gis nañu dëkk bi demee. Liggéey amatul te gone yi génnatul. Te si yalwaan bii ñu daan def, mun naa ne si lañ doon dund. Waaw, te léegi gisatoo ko yalwaan. Te aw ma moyen pour jàppale leen. Léegi nag ma bëggoon woo pour wax la tamit. Bu dee tamit yow ngoon bi di nga mën a indi loo xamante ne xale yi dinañ ci suturloo. Waaw, su fekkee tamit mënoo ko, ah, sa doom de man it damay bañ mu gaañu samay loxo.
Ah déedéet, moom gaañu moom du si am. Amaana nguur gi ñoom lañ def nii, amaana arrangement xale yi la ba tax ñu def ko. Waaw, parce que téye nañ tànk yi tamit, téye nañ liggéey bi, téye nañ lépp, waaye tamit téye nañ poosé xaalis bi. Waaw, ndax xaalis bu amul moom dund du mën a am. Waaw, ba tax na daal man sax li ma gënaloon mooy bu fekkee xale yi dañ lay sonal fii, man nga jox ma ki nga xam ne moom laa am nga yóbbaale ko. Waaw, ginnaaw ba bu fekkee dañ lay sonal nag laa wax.
Yow sax, yow ki nga am sax mën naa ni xaw na dëgër sax. Ndaxte moom man dama ne woon naa la woo wax la ko rek.
Waaw, ba tey bu la neexee tamit mën naa xaa yóbbu tamit mu dem jàng métier def ko dugal, ndaxte xam-xam bu xasee ba dugg ba pare métier daa war.
Loolu moom xalaatuma ko, jàngi métier moom xalaatuma ko. Du dem ba egsi ba nga xamante ne lu ko dese mu wàcc bëreetul, ñu dem di jàngi métier.
Yow daal moom, yow daal fu mu toll moom yow rek laay déglu.
Léegi man wàllum dund bi laay wax, même bu dee benn 200 boo xamante ne chaque ngoon di nga ko yónnee mu dundee ko, jënd si cere ak meew sax baax. Ndax xale yi mun naa ni guddi gi même bu ñuy lekk tamit, bu ñuy lekk doyul. Ndax man mun naa ni tamit xale yi ñu daan indi man sax ma may jëfandikoo. Waaw, moo taxoon ma ne naa la woo. Parents yëpp nag woo naa leen.
Waaw, sa xalaat moom rafet na lool. Sa xalaat moom rafet na lool. Waaw, day yoon sax nag, day yoon. Waaw, parce que day yoon. Waaye tamit nguur gi tamit daa waroon di dimbale ndongo, di dimbale ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi. Waaw, di leen fàttaliku ginnaaw moom dayoo ba tëj buntu wàcce rido, waroon naa ubbi toq si palanteer bi, ndongo daara yi yéegu si. Waaw kay, waroon naa ubbi toq si palanteer bi, ndongo daara yi mën see yëngu. Waaw, parce que xale la, xale la, xamul dara, ndongo xale la, xale bu ndaw la, xamul dara, day jàngaani rek. Waaw.
Ñoom nag ñoom ñoo waroon bàyyi xel gone yi.
Ndax bu ñu nee 20 heures ñëpp dugg. Te xale yi 20 heures lañ daan jug di am lu ñu suturloo. Xam nga tamit bu ñu nee 20 heures kenn dootul génn, mais na ndongo yi faatu rek.
Ah, bu ndongo yi génn seen duñu mën a génn seen ginnaaw bu ñu ñii seen i bàyyi génnuñu tamit ñoom duñu mën a génn. Waaw, parce que ñuy dóoree xaru xamuñu xale xamuñu mag, ñoom dañuy dóor rek.
Mais xaaral ma woo.
Waaw, woo ko mu génn mu xool ko sax, woo ko.
Mbay. Waaw, war nga feeñee Abdoulaye.
Ndeysaan, moom si ndongo yi la bokk.
Waaw, moom moo njëkk a wàcce gone yi sax.
Ah, waaw góor waay, waaw góor.
Moom moo njëkk a wàcce gone yi, jàmbaar la de, wàcce na ñetti yoon sax, wàcce na ñetti yoon.
Ndeysaan, xale yi ñoo tëdd nii.
Mais nag ki ma dénk jàmbaar la te déggal na ma it, déggal na ma trop. Ana mu mbay? Moo ngi nii.
Fiston su la nekk
Ndeysaan, du si gis a xool nii.
tay dafa yoru sax.
Kooku moo la ñuy jàngal gone googu.
Ah, mu leen di caw.
Man gëj naa jàngal gone yi, sama yaram bi moo neexatu.
Waaw, na tax xale moom ndongo moom boo ko day jàngal moom ko di yërëm, da nga kaa war a dóor a dóor a dóor a dóor dóor bu nangu. Nit ku nanguwul moom nangu moom ba si mën a sax boo bu nanguwul boo ko dóorul du nangu.
Ci de mun naa ne moo ko dalee jàngal ba tey sama loxo mos ta def nii jug si moom.
Waaw, nit moom bu fekkee xel ma neex na moom, xel mi sax dafa neex moom, xel mi dafa neex moom.
Dafa neex,
Kàccoor a taxoon rek ma indi ko fii.
dafa neex.
Kàccoor commencé woon di topp ay booy ñafa sama yooyu noonu ko yooyu doxul, moo taxoon ma indi ko fii.
Loolu moom baaxul, loolu moom baaxul, loolu moom baaxul.
Mais comme mi ngi góorgóorlu kay. Waa dellu si biir, dellu si biir, dellu.
Demal, demal, demal.
Waaw góor waay,
Léegi sa baay na la jox chaque ngoon 200, dégg nga?
dinaa la jox chaque jour chaque ngoon 200 nga jëndi woom ak cere ak meew. Waaw.